Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, yéen ñu ñuy bàyyi xel, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di fas yéene ñëw ci seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee tontu laaj. Ñu fas yéene cee ànd ak Serigne Aliou Ndiaye mu tontu laaj yi nga xam ne am nañ ko fi. Xam naa dañuy bàyyi Seydina Aliou mu nuyoo incha allah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi ziyaara bu baax waa daara gi di leen nuyu, di nuyu mbokk yi fi nekk ci biir daara ji yëpp, di nuyu sëñ Bassirou Gueye. Comme ni mu ko waxee, yàgg naa wax naan groupe bi am na lu ñuy togg ci suuf loo xam ne bu ñëwee rek njëriñ lay doon ci ñun ñëpp. Kon sëñ Bassirou, bisimilah, ñoo ngi déglu laaj yi te fas yéene ko tontu incha allah taala.
Jërëjëf Seydina Aliou ci nuyoo bu am solo boobu. Kon bu ko defee rek ñu ñëw ci laaj yi. Kii mu ne soxna si dafay ñaan baat, ñëw ci kër gi fekk fa jëkkëram, mu fekk fa papay jëkkëram, ndax papay jëkkër ji sañ na ko may baat wala déet?
Jërëjëf sëñ Bass ci laaj bu am solo boobu. Loolu su boobaa papa yi jëkkëram am na fu mu ko sañee may baat, waaye am na foo xam ne suñu ka fa may baat. Su fekkee borom kër bi dafa wax baayam ne ko sama soxna siikat bu ñëwee nga may ko, maanaam bu ñaane baat may ko ko, jox naa la ci ndigal, su boobaa day tàbbi. Waaye su fekkee waxu ko loolu, nga xam ne daa ñëw rek di ñaan si baat, fekk fi borom kër bi, mu ñaan ko bàyyi borom kër bi may ko baat, su boobaa sëy boo tësut, déedéet, moom sëy ba day continuer.
Yaa kay, jërëjëf Seydina Aliou, yaakaar naa tontu bi leer na naññi naññi, képp ku ko liggéey dina xam ne tontu nañ ko fañ ko war a tontoo. Ñu ñëwaat ci laaj bi ci topp. Mbokk mi mu ne buñ noddoon ba julli jot, ci diggante boobu rek jigéen daal ci gis mbaax, maanaam régal, ndax julli googu war na ko wala déet?
Jërëjëf sëñ Bass, xalaa kulli haal lu mu ci mën a doon julli goo du ko fay. Su fekkee dañoo nodd rek nga xam ne ci biir waxtu wi la ko gis, laataa waxtu wi di jeex, laataa waxtu wi di jeex nga xam ne moom julliwut, su boobaa kon julli goo du ko fay. Waaye su fekkee julli dafa jot, maanaam julliwut ba waxtu yi paase fa mu gis mbaax, kon julli ga da koy fay. Waaye lu mel ne tey timis buñ noddoon, nga xam ne timis moom muxtaar wi dafa gàtt ba ñu wax ne moom daanaka buñ noddee rek, bu nodd gi daanoo rek, moom boo daal di julli rek muxtaar wa jeex na. Kon dañu xam ne timis moom buñ noddee rek, buñ ci tegee lu mat 4 minute wala 5 te julli woo far nga gis mbaax, julli googee nga koy fay. Am daal saa yu la fekkee ci biir waxtu yi, maanaam ci nga ko gisee ci biir, moo xam ci cetu waxtu wala ca digg ba wala ca dernier ba, su boobaa julli googee doo ko fay. Waaye su xasee génn waxtu wi rek nga soog ko gisee te julli woo waxtu woo, kon waxtu woo da nga koy fay. Wallahu taala alam.
Ok, jërëjëf Seydina Aliou ci tontu bu am solo boobu. Kon ñu ñëw ci laaj bi topp. Mbokk mi mu ne góor gu takk ku dul ab julit ak jigéen ju sëyal ab yéefar, maanaam loolu lan moo ci àtte?
Waaye tamit bu dee safaan bi moom, jullit bu jigéen moom mayuñu ko muy sëy ci kulut ab jullit. Moom jullit bu jigéen moom mayuñu ko mu sëy kulut ab jullit. Waaw, moo xam ab chrétien la, moo xam ab yahud la. Góor gi moom mën nañ ko bu dee takk soxna mën naa takk ab yahud wala ab nasaraan, waaye jigéen moom ku dul ab jullit rek du sëy moom. Waaw, ab jullit bu góor de may nañ ko mu takk bépp jigéen koo xam ne ab jullit la, wala sax mu nekk koo xam ne téere wàcc na ci moom, muy yahud yi te nga xam ne tawret moo wàcc ñoom, wala muy nasaraan yi nga xam ne injil moo wàcc ci ñoom. Kon su boobaa ñooñu moom takk leen day dagan, waaye nag muy ñu ko mu takk koo xam ne ab yéefar la. Ab yéefar nag moom mooy koo xam ne gëmul dara, loolu moom islam nangu ko.
Jërëjëf Seydina Aliou ci tontu bu am solo boobu, leer na naññi. Mbokk mi mu ne ndax boo faatoon tisbaar ba takkusaan jot nga gis ko àndal ci takkusaan gi, ndax di ngeen mën a fay seen tisbaar googee ngeen faatoon?
Jërëjëf sëñ Bassirou Gueye. Waa ki nga xam ne julli tisbaar dafa jot mu daal di faat waxtu julli wi, maanaam ba takkusaan, kooku amul droit julli takkusaan li fekk julli tisbaar, ndax dafa am julli yoo xam ne dañuy ànd, tisbaar ak takkusaan dañoo ànd, timis ak gee ànd, su boobam daa beru. Waaye ñoom ñaar boo julli rek mënoo julli moroom ci, fokk da ngay julli bee soo julli bi ki topp. Wallahu taala alam.
Jërëjëf Seydina Aliou ci tontu yu am solo yi. Xam naa daal kon ñu ñëw ci laaj bu mujj bi, maanaam lan mooy sopp? Sopp.
Jërëjëf sëñ Bassirou. Sopp moom mooy nit ki bëgg dara rek.
Nit nag dañuy wax ne lu mu bëgg rek dina fexe ba jot ca loola. Kon loolu moom bokk na ci sopp. Nit dina bëgg ci jigéen ba sonn ci lool ba jot ca. Nit dina bëgg dërëm ba mu jaral ko muy dugg ci dara. Maanaam sopp daal dafa yaatu lool, waaye sopp nag bi ci gën nag mooy sopp gi nga jëmale ko ci Yàlla. Maanaam ndax nit ki moom saa yoo soppee Yàlla rek, jaamu Yàlla da lay yomb, te itam lépp loo xam ne naqari na sunu borom rek doo ko def. Ndax même nit ku baax sax sopp ko da lay yóbbu ci, da lay wommat di la jëme ci lu baax. Waaye nit ki noonu tamit safaan ba tamit, nit ku bon tamit boo ko soppee mën na laa wommat jëmale ci safaan bi. Ndax buñ seetloo am na hadis boo xam ne mi wax naa al maru ma'a man ahabba ilayhi, am nit ku ne rek ak kam sopp rek bu ëllëgee kooku la àndal. Kon nag Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñu sopp ñu gaa yu baax yi, sopp Yàlla sunu borom, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam nit nag kami sopp rek ci la mën amee ku ne. Sëriñ Tuubaa gis nga bu mu dikkee ni mu soppoon yonent bi ak li mu bind ci moom ci way ak fi mu ko tegoon ak fi mu tegoon saxaabat bay, xam naa sax waxtu yaatu, waaye loolu dinañ ci mën a def ab thème ak waxtaan incha allah bu soobee Yàlla. Nga xam ne sopp daal moom yaatu na trop, waaye dañ ci daal di tënk loolu rek ba beneen yoon. Waaw, kon daal loolu daal lañ ci amoon luñ ciy tontu. Xam naa su beneen yoon incha allah taala dina gën a yaatu.
Waaw kay, jërëjëf Seydina Aliou ci tontu yu am solo yooyu ci laaj yëpp ni nga ko tontoo, tontu yu rafet rafet la. Di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal képp koo xam ne itam yaa ngi ñuy bàyyi xel. Di leen wax ne képp koo xam ne am na laaj boo bëgg a laaj bu jëm ci mbirum diine rek, numéro WhatsApp boobu ngeen di gis muy affiché ci écran bi, boo ko jëlee boo ñu yónnee sab laaj incha allah danañ ci ñëw. Jërë ngeen jëf.